Ni ma leen ko waxee ba tey ci xew Daaro, suñu xarit, suñu jigéen. Mais nag xam ngeen ne Daaro ñetteel la, mbokk yi, loolu internet yi xam ngeen ko. Bu ngeen gisee ñaar ñiy toog, mooy aawo Daaro ak ñaareelam. Kii mooy aawo buuru këram, kii mooy ñaareel xaritu jëkkëram. Daaro nag xaw ma nu ngeen koy tuddee moom, waaye xam naa ne daal kii mooy aawo buuru këram, kii ay ñaareel. Nga gis ni nu sañse ñëw wuy si seen rakk, seen mbokk, ñu bokk ci nekk ci kër gi di liggéeyandoo. Ñoom ñëpp nag li ñu fuy wut yàlla nañ ko gis, ah yàlla na njaboot gi barkeel ci barke Sëñ Touba, ndax ñu bokk fenn fu ñuy liggéeyee dañ leen di yéene ñu am jàmm rek, njaboot gi barkeel. Nuyu naa la sama xarit.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen fay, di sant Yàlla, di julli ci Seydina sallallahu alayhi wa sallam, di sant samay ñaari waajur, ndax lépp rek samay waajur la. Man la may waxoon rek laay waxaat, man awma ay wujj, man ñëpp samay jabar la. La ma waxoon démb rek laay waxaat tey. Man ay jabar laa yor, sama càmmiñ laa nekkal, muy sama borom kër. Ñu koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram, man koy ñaanal.
Nga nekk ci kër ji, ñu jiitu la fi, macha Allah, ni nga ko waxee, ñëpp ñëw topp ci sa ginnaaw, loolu yombut.
Ah waaye sant Yàlla rek. Nit moom da ngay sant Yàlla, ndax lu la Yàlla cërale rek danga koy sant sunu borom. Waaw, lépp sant la rek, bokk wërsëg la rek, du lenn. Damay sant sunu borom rek.
Xam nga lii yombut, bokk borom kër di wujje, mais ku ci xewle mu mel ni yéen ñëpp yéen a xewle. Seen secret ci biir kër gi lan la?
Ah, lépp ci jàmm la rek, lépp ci jàmm rek. Waaw, ñuy sant Yàlla rek, di ñaanal sunu yaay, Yàlla may ko gudd fan ak wér gi yaram rek lan koy ñaanal. Borom bis bi Yàlla bàyyee ñu ñu nekk ci jàmm, nekk ci salaam rek la ñuy ñaan Yàlla. Waaw, sama wax nag bëgguma mu bari, li ma siy wax bëgguma mu bari, nan nekk ci jàmm rek. Waaw.
Sëñ bi mi ngi lay seetaan, loo koy wax?
Yàlla guddal fanam, may ko li mu bëgg, mu ñu Yàlla jox ko lu ne gàññi lu mu yore, laa koy ñaanal Yàlla. Njaboot gu barke laay ñaan Yàlla. Waaw, yal na Yàlla guddal fanam rek laay ñaan Samb si. Waaw.
Kontaan naa.
Wala laa amoon lu ma ciy sànni, bugguma cee wax lenn loo xam ne luy lii lay doon. Jàmm rek, yàlla na nu Yàlla dolli jàmm.
Amiin amiin, kontaan nañ ci yow.
Waaw.
Yaay ñëw leen ci ñaareel xaritu jëkkëram. Ah, nee naa leen da ngay xool caméra yi, ndax tey ni ngeen sañse nii, mais yéen sañse ngeen xew wi de.
Merci beaucoup.
Laajee sa aawo, tey ngeen fekk ci seen rakk laay wax, du ma wax seen wujj, ndax li ñu dégg mooy ni ngeen di dundee ak moom, rakk ngeen ko def, xarit ngeen ko def, ngeen seq jàmm, bokk di liggéeyandoo ci biir kër gi. Tey yéen kàddu nga niy wax.
Ah, xanaa damay sant Yàlla rek, di julli ci yonent bu tedd sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal ñëpp. Ah, loolu moom mbégte la rek, Yàlla moom moo ko def, parce que lépp suñu yaay bi toog la, muy kii si ginnaaw, muy suñu goro bi. Waaw, mu ngi nii, moom la, lépp rek moom la, parce que bu ñu boolewul woon ñu nekk benn, xëy na lii yëpp du am, mais daf ñoo boole ñun ñëpp ñu nekk benn, njabootam ak njabootu keneen ak ñi si mbedd bi ñëpp la yemale. Vraiment muy yaay ju baax, ñu di ko gërëm di ko sant, ak suñu papa ji nga xam ne moo nekk ci kër gi, moo jur suñu jëkkër. Waaw.
Tey da ngeen a sañse de, lii ngeen sañseel Daaro moom da ngeen ko beral loxo.
Waa, sañse bi moom suñu jëkkër moo ci jaar, muy Maguette mu ndaw, mi ngi Paris. Waaw, moo fi jaar, moom tam ñu ngi koy sant di ko gërëm, macha Allah. Waaw, muy jëkkër ju baax, macha Allah, amuñu benn problème, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Souvent li ñuy gis lii bariwut, ay wujj yu toog juboo nekk ci jàmm. Loolu buñ ko defee seen borom kër la ñuy noppal, waaye ñu bari xamewuñ ko noonu.
Waaw, loolu bu ñu ko defee suñu borom kër rek la ñuy noppal, parce que bu ñu nekkoon di xiiroo ko ŋaayoo tamit, moom xelam du dal, comme lu muy wuti Du ko yomb te du ko am bu mën ñu koo jox. Kon ñu nekk benn ànd moo gën, moo gën si ñun, gën ci moom tamit. Mu nekk jëkkër ju baax, jëkkër ju ñu bëgg, bu ñu yërëm. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd ak wér gi yaram, Yàlla bàyyi ko ak ñun ñi. Wax dëgg Yàlla, Samb Siré jëkkër ju baax la vraiment, dañ koy ñaanal rek. Waaw, loolu rek lañ koy ñaanal.
Lu ngeen di conseil ñi ni takkal wujju ñuy dem mbaa ñuy mer mbaa ñuy gàddu peel di toj kër gi?
Non, loolu yëfi dof la. Wujju du dara, wujju du dara. Nit ñi ñoo ko diisal rek, mais du dara. Ak oyof, dafa oyof te yomb. Boo ko oyofalee yow day oyof ci yow, mais boo ko diisalee rek mu diis ci yow. Mais wujju du dara, dañoo bokk ndey bokk baay rek. Ñun kii mooy suñu aawa, mooy sama premier njëkke, moom lañ tuddee sama doom bu jigéen. Mais macha Allah, ñu ngi dëkk ci jàmm ak salaam vraiment. Wax dëgg Yàlla, amuñu benn problème, waaw.
Yow it Daaro ñëw fekk si la nga mel ni moom.
Waaw, Daara ñëw tamit yàqu ci dara. Wax dëgg Yàlla vraiment, Daara moom yàqu ci dara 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 vraiment. Dafa ñëw fekk ñun ñi ñu ànd, mu ñëw tamit ne du ñu gën. Xam nga mënoon na ne mënoon na rëy affaire yooyu, mais defu ko. Dafa ñëw oyofal boppam, wàccee si boppam, respecté ñu teg ci. Bañ na ko ba xoolewuñ sax bëtu wujj, bëtu sœur la ñu xoolee. Waaw, wax dëgg Yàlla vraiment ñu ngi koy ñaanal rek Layla mii, Yàlla defal ko jàmm, mu nekk màgg bañ koy làngal comme nii rek. Loolu rek lañ koy ñaanal, waaw. Dëgg.
Merci, kontaan naa ci.
Ah, kontaan nañ ci yow yow tamit. Amin, amin, amin.
Sama gars yi, tourné leen ci kii, moom moo yàq xew yi. Mere naa ko torop.